Moo tax Sëriñ Tuubaa dénkoon na borom daaru ci ay jamono. Loolu benn bis la ma ko sëriñ Soxna bu nett li ni ma bay bayit yooyu borom daaru sëñ Ibra Faati la ko sëñ bi bindaloon, ni ko kun kaatiman li durri wal buusa, booy sàkku xam-xam na nga nëbbu lor, na nga nëbbu la naqari, kon da nga am li nga jublu, da nga kawe sag maas. Yaa mutaallimu. Waaye lam ci rek mooy waxshal ilaaha, na nga ragal yàlla, li diinihi mutaxaafisan, na nga am ragal yàlla te wattu diini ji. Is laa yanaalul ilma aasim mujrimu, ndax xam-xam kat ab mooy kat buy tooñ du ko am. Naa il kawaa'iba wal qawaaniya wa'tazil in tadnu minha min radan laa taslamu, ni ko na nga sori jóge jigéen ñi, jonga ma yéen nga leen sori, na nga sori jànq ci xale yu jigéen ñi nga leen sori, ndax boo leen jegee doo mucc. Loolu am dénkaan la boo xam ni gépp gone gu toll ci sàkku xam-xam rek ñu ngi lay dénk ak ragal yàlla ak moytu. Boo demee ba ci mujj nag la ne ko laa tashtari dunya bi uxra ya fata, rikk waay, rikk waay, rikk waay, bul jënde mukk àdduna alaxira. Man baa nuuran bi duja fa sa yandam, ndax ak leer de ku ko jaay jënde ko ak lëndëm, danga ko rëccu de. Sëriñ bi leeral xam-xam boo jógee ba di ko sàkku noo ko war a toftalee, ban moo ci gën? Mu ne la afdalu wa afdalul ulumi bil itlaaqi tawxiidu rabbina ala ittifaaqi. Boo jógee bay sàkku xam-xam nag, xam-xam bi gën ci xam-xam mooy tawxiid. Tawxiid ngay jëkke am, fexe ba xam ne ñuy wéetale yàlla, baatu laa ilaaha illallaahu muhammadun rasulullahi, moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam andi woon woo ci nit ñi. Léegi nag détails yi ñu ci détaillé baat yëpp muy xam-xamu tawxiid, nga jàng ko xam ko. Sëriñ Tuubaa jàngale na ko njàngale mu leer ci téeram yooyu, tasawudu saxaar ak tasawudu subaan ak mawaahibul xuddus. La ñuy wax nag ay xam-xamu tawxiidu ashari ak tawxiid diw di loolu daanaka amut, du lu am. Tawxiid wéetal yàlla képp lay tekki, mooy nga gëm ne yàlla rek kay buur ci sa xol, wax ko ci sa làmmiñ, fas ko. Loolu affaire problème pas-pas la, kenn moomu ko, du ashari yi moomu ko, kenn moomu ko, waaye tawxiid lay tekki. Nga jàng tawxiid boobu, mu ne wa afdalul ulumi bil itlaaqi tawxiidu rabbina ala ittifaaqi. Tawxiid boobu sëriñ bi bari na lu muy répété 20 melo yi nga xam ni achaira yi dañ koy indi ci melo yàlla yi, waaye nag waxuñ ni mooy melo yëpp, dàqu ñit ya ca des, waaye duñu wax ni mooy fondation melo yi, ñooy ndeyi melo yi. Al wujoodu mooy amuk yàlla, wal qidamu ni musu fee ñàkk, al baqaaw mooy day des ba faaw, mu xaalafat mooy bokkut ak kenn, niroowut ak kenn, alxiyaam bi nes mooy ku doyloo boppam la, ajawul jëm ci kenn, al waxdaaniya mooy ku wéet la, nit yàlla nit nirowu ko ci jëmm, nirowu ko ci jëf, nirowu ko ci aw melo, kenn nirowu ko dara. Maam 20 melo yooyu am it qudra, iraada, ilmu, xayaat, samu, kalaam, basar. Yàlla ku am kàttan la, ku am iraada la, am nameel la, maanaam du nature rek comme ni ko tubaab yi waxee, jékki-jékki rek naan nature bi moo koy naan déedéet, nature bi te li muy def te teyu ko. Yàlla xam-xam la am, am kàttan, amuk nameel, am xam, di dund dund bu tàmbaliwut fenn te du yam fenn, kuy amuk dégg la, day gis di wax. Léegi nag ak juróom-ñaar yi ci xarawaat mooy yàlla murid xaadir la, murid aalim la, xayy la, samii la, basiir la, mutakallim la. 20 melo yooyu la ñuy faral jàngale ni la mooy ndey fondation yi tawxiid yi. Boo ko jëlee beneen melo bu ñëwaat day tabaxu ci kawam. Moo tax bu ñuy jàngale tawxiid daanaka loolu lañ lay junj, ndax yonent bi laa ilaaha illallaah Muhammadu rasuulullaah la jàngale ma ñoom itam ñu détaillé la laa ilaaha illallaah li nga ci war a jàpp, li ci war a leeral, muhammadun rasulullah it ñu leeral la ya ca war a dugg ci ay détail. Kon xam-xam bi gën ci xam-xam yi mooy xam-xamu tawxiid, ginnaaw ba xam-xamu tafsir, ginnaaw ba xadis, ginnaaw ba xam-xamu fiq. Nga doon cee teg nag jumtukaay yi nga xam ni da lay dimbale ci nga mën a dégg alxuraan ak xadis, te mooy naxwu ak xarab ak bayaan ak làkku arab. Waaye nag day aaje nga jihaad ak sa bakkan, jihaad ak seytaan, ndax daa bokk ci pexe seytaan la wax dox gi mu dox diggante taalibe yi ak sàkku xam-xam. Murid bi bëgg a jëm ci yàlla ba noppi nangoo sàkku xam-xam rek noonu, loolu pexe seytaane la. Wa min makaidi laini ayda axzaahu baaqin li yudimu fayda saddul muridina ani taallum. Daal ni bokk na ci pexe seytaane, yàlla na ko yàlla gàcceel, dox gim dox diggante dàkku gim dàkku murid yi Mooy ñu jublu àgg ci Yàlla, jub di sàkku ngërëmul Yàlla, mu dox seen digganteeg sàkku xam-xam rek. Loolu la wax ni pexe seytaan.